Fan la koor tàmbalee? Mu doon lu yàgg lool ci àddina, ay yonent yu bare bari jaar ci ba mujj ci Seydina Muhammad, ñun ñu koy def ba fii ñu tollu. Te koor doon lu am njariñ lool ci askan wi, di wéral nit ñi, di tàggat nit ñi ci jaamu Yàlla ak di ñu yokkal sunu yiw.
Mi nga xam mooy bàyyi mbindeef yi daf daan woor kooru aadama nag, weer wu nekk dana ci woor 3 fan. Ayaamul biid yi, bu weer bi feeñee ba am 12 fan, 3, 4, foofu yooyu moo nekkoon kooru aadama. Soo totalisé weer kooru aadama ci at bi, dafay nekk 36 jours. Hakaza yonte Yàlla Muusa alayhi salaam, Yàlla nettali na ak kooram ni mu daan woore, ba nga xam Yàlla dig na ko war ko jox téere Tawraat, woor loo na ko 30 fan, mu yàkkamti ci ndigal, socc gémmiñam xeeñ, mu socc. Yàlla ni ko wooraatal dolli ci 10 fan, muy 40 fan, muy 40 yawman. Kooru yonte Yàlla Daawud dañ daan woore, dafay woor benn fan, dog benn fan, woor benn fan, dog benn fan, ba mu nekk 6 weer. Kon la daan woor ci at. Salaatu wassalaam ala rasulillah. Gannaaw sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi ndokkeel suñu bopp, di leen ndokkeel, di nuyu kenn ku nekk ci turam ak jëmmam, di ziyaara Abdou Khadir Sène, di ko ndokkeel ci weeru koor bi ni, di nuyu mboolem ñi nga xamante ñi ngi topp seen YouTube bi tudd Taarix officiel. Tur bi nag lu am solo muy taarix, parce que xataa yonente yëpp Yàlla dañuy nettali taarix yonente yi leen jiitu woon, rawatina yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sax. Yàlla nee na ko daa la nettali xisa yi gën a neex pour lan mu gën a dëgër, mu mën la gën la dëgëral. Yàlla waxaat na ko: kullan naqussu min anbaa'i rusul maa nusabbit bihi fu'aadaka. Danaa la nettali xibaar yonente yi jiitu woon pour mu dëgëral sa xol. Kon tur bii ngay jox muy seen bi lu am solo la. Ala kulli xaal, lu mën a am, ñu ngi ñëw ci seen bi di nuyoo, di leen ziar, di bokk taalibe la mu tudd Imam Mbaye, nekk fii ci Comico. Ala kulli xaal, sëñ bi dañ wax ni nañu présentation benn présenté wu tuuti. Lu mën a am rek mooy ñaara fi nekk, Yàlla fi nekk amal jaam bi, Yàlla fi nekkoon bi fi dara nekkul. Alxuraan wala xadis wax na kaana Allah wala saya. Yonent bi Seydina, yonent bi moo ko wax, Seydina Ali tekki ko ni ko wal aan ala ma alayhi kaan, ne Yàllaa fi nekkoon bi fi dara nekkul. Seydina Ali ni bi fi lépp nekkee Yàllaa fi nekk. Alxuraan ni innama amruhu ida arada shay'an an yaqula lahu kun. Yàlla bu nammee dara dafa naan loolu nekkal, mu nekk. Bi maanaa Yàlla fi nekkoon, asamaan amul, suuf amul, ndox amul, ban amul, dara amul. Yàlla nag bu desoon nekk ci Yàlla loolu kenn du ko xam, bu desoon nekk ci Yàlla kenn du ko jëriñoo. Mu bëgg a amal iraada boobu ñëw, innama amruhu, amalu Yàlla nag. Xadis bi, aaya bi ne na su bëggee danaa nekkal kun, waaye iraada bi nekk nammeel boobu noonu nekk xaqiqatul muhammadiya, maanaam dëgg-dëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xadis ne wax na ko sax, inna Allaha, yonent bi wax na ko sax, Yàlla mooy joxe waaye man maay séddale, inna Allaha huwa al-mu'ti wa ana al-qasim. Waaye xaqiqatul muhammadiya boobu noonu nga xamante ni mooy njëlbéenu am-am, mooy wujud, ci la tàmbalee am-am ci xaqiqatul muhammadiya boobu noonu. Loolu nag nekkul lu ñu mën a leeral. Mi ngi mel ni yow mi jàkkaarloog seetu, yaa ngi gis sa bopp ci seetu bi waaye du yow. Ñu boo doon laaj bu mën a leeral xaqiqatul muhammadiya, loolu nga ko mën a kiyee. Yaa ngi jàkkaarloog seetu bi di gis seetu bi waaye du yow. Xaqiqatul muhammadiya nag loolu la, bi maanaa ci nammeelu Yàlla ba, Yàlla nag ci la jël lépp daf tajalli boobu ci feeñuwaay boobu ci boppam. Tajalli boobu nag ci Yàlla na mu mooy lewoon fële ci Yàlla am boole xamante ni du mbindeef xaqu la. Lii nag amru la muy ndigal, muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, innama amruhu, amru la muy ndigal Yàlla moomu noonu nag.
Ak yonente bi nga xam ne moom la amal, ñaar yooyu moo fi nekk. Lu am nag lépp nag ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la bàyyi ko. Kon nag suñu nekkee ci weer wu gën, waaye weer wi am na lu ko sabab, am na lu ko jiitu. La wu gën weer wi mooy l'islam, parce que xaqiqatul muhammadiya boobu noonu, pour nga mën fa àgg dëgg dëgg dëgg, il faut nga jaar ci l'islam. Ci tënk la rek, dafa am fu ñu jaar. L'islam boobu nag ay pilier la, te yonente bu Yàlla musa yónni ci lislaam la la woowe. Commencé ci Adama, commencé ci Ibrahima, commencé ci Moussa, commencé ci Isa, ba ci Yusufa. Ku si nekk bi ngay woote ci daayira lislaam nga woote. Yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nag moom mooy jëmmi lislaam. Lislaam boobu nag, yonente boobu ñu nar a wax lim ñu andil, juddoo Makka, jaar ci leeram googu nag, jaar fu ne, parce que buñ delluwaatoon ci leer gële, Yàlla fam ko jaarale, jaarale ko, jaarale ko ba mbindeef am, ah, kooku leneen la, parce que temps bi la ñuy bañ a jël mu gudd. Waaye daal pilier l'islam yooyu di juróom, ala kulli xaal, muy nangu ne Yàlla kenn la, yonent Yàlla Muhammad Yàllaa ko yónni, julli, koor, azaka, aj màkk. Loolu mi ngi feeñ ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu amee 40 at, nekk Makka, musa génn Makka. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam musa jàng ci kenn, musa am benn fréquentation ci kenn. Toog na daal daan am 25 at denc soxna, di bari lu muy wéet, di bari lu muy wéet. Léeg-léeg mu def 2 weer ci àll bi ci benn xur, léeg-léeg mu def 10 fan, léeg-léeg mu nekk 20 fan day def xalwa. Loolu nag Alxuraan yow fii kulli shay'in aaya, hadis bi yow mu ne fii kulli shay'in aaya tadullu ala annahu waahid. Lu nekk rek miracle lay wane ne Yàlla kenn la. Yàlla waxaat ne sanurihim ayatina fil afaaqi wa fi anfusihim, danaa leen woon samay kaawteef ci si gox yi ak ci seen bopp ba mu leer ni Yàlla dëgg la. Yonte boobu nag ku daan fuglu Yàlla, daan wéetal Yàlla, ba ci guddi ci bi muy am 40 at, 40 at ci guddi, Jibril feeñu ko ni ko iqra, jàngal. Foofu la risaala bi commencé. Durant 23 ans nag moog risaala bi ñu ngi nekk. 23 at mu ngi nekk Makka, 10 at yu mujj yi nekk Medina. Li nga xamante ni nag mooy koor gi nga xamante ni ci lañ nekk, te muy ñeenteelu pilier l'islam, gannaaw nangu ne Yàlla kenn la, Seydina Muhammad Yàllaa ko yónni, mooy benn. Bu ci topp mooy julli, Yàllaa ko joxee ci kaw. Bu ci topp mooy azaka, muy ñetteel bi. Ñeenteel bi nag mooy koor. Julli nag, Yàlla dafa xam ci xadis ni man jaa bil xasana, yonent bi daf ne man jaa bil xasana fa lahu, Alquran moo wax loolu, man jaa bil xasana fa lahu asru amsaaliha, ku def benn Yàlla fay la 10. Mu ne masalu lazina yunfiquna amwaalahum fi sabilillahi kamasali habba. Mu ne ku def lu baax mu ngi mel ni ku jiw benn pepp, pepp bu dugub boobu dem ba am juróom-ñaari branche, mooy juróom-ñaari gub, gub bu ne 100 pepp nekk sa. Kon bu defee lu baax, Yàlla na fay ba mu nekk 700. Mu ne Yàlla sax dana fay lu ëpp loolu boo defee loolu ànd ak muñ. Yàlla mu ne innamaa yuwaffa saabiruna ajrahum bi xayri xisaabin, danaa leen fay loo xamante ni amul lim. Loolu nag weeru koor ci la bokk, parce que jëf yëpp malaaka moo koy totalisé ni diw def na lii, def na lii, calcul lii ak lii. Boo defee benn mu fay la 10, bu dee def ko ànd ak muñ mën na dem ba ëpp 700. Malaaka bi nekk ci mbagg ndijoor mooy raqib, bi nekk càmmoñ mooy atid. Bu defee lu baax kii bind, bu defee safaan ci ni ko toogal waxtu. Su toogee waxtu, su jéggaluwul Yàlla mu bind ko, su jéggaloo Yàlla mu effacé ko bàkkaar ba pare def ko yiw. Alxuraan mu ne yubaddilullahu sayyi'aat xasanaat, Yàlla day soppi ñaawtee fi aw yiw. Lii leen.
Ginnaaw ba Seydina Muhammad indee weeru koor, nan la weeru koor amee woon? Nan la saxaaba yi doore woon ci weeru koor ak moom mi Seydina Muhammad? Waaw, dama bëggoon ngeen ci ay leeral.
D'abord, laata weeru koor ci Seydina Muhammad, Adama alayhi salaam mi nga xam mooy bàyyi mbindeef yi daf daan woor. Kooru Aadama nag, weer wu nekk dana ci woor 3 fan. Ayaamul biid yi, bi weer bi feeñee ba am 12 fan, 3, 4, foofu yooyu moo nekkoon kooru Aadama. Soo totalisé weer kooru Aadama ci at bi dafay nekk 36 jours. Hakaza yonte Yàlla Muusa alayhi salaam, Yàlla nettali na ak kooram ni mu daan woore, ba nga xam Yàlla dig na ko war ko jox téere Tawraat, woor loo na ko 30 fan, mu yàkkamti ñu ndigal socc, gémmiñam xeeñ mu socc. Yàlla ni ko wooraatal dolli ci 10 fan, muy 40 fan, muy arbaina yawman.
Kooru yonent Yàlla Daawud dañ daan woore, dafay woor benn fan, dog benn fan, woor benn fan, dog benn fan, ba mu nekk 6 weer. Kon la daan woor ci at bi. Waaye nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla da ko jox lu digg déewum, kon la gën la ko Yàlla jox. Te it jëf yee yépp malaaka moo koy fay, waaye koor, Yàlla nee na man maa koy fayal sama bopp. Nee na jaam bi lépp lu mu def ci koor, man maa koy fayal sama bopp. Du caagi nag malaaka mooy totalisé ni déedéet, parce que jaamu Yàlla gi nekk ci koor dara ci ngistal nekk ci, moo tax Yàlla moo koy fayal boppam. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci li nga ma laaj léegi ci weeru koor, ginnaaw bi nga xamante ni Yàlla farataal na ko ci moom, commencement bi nii nga xamante ni daanañ ko defee, daawuñu ko defee nii. Bi maanaa daa nga woor, waaye nag dafa am yuñ la daan tere, te tere yooyu noonu ñenn ci saxaaba yi mu jigi di ko def ba mu jigi yaa Alxuraan feeñal ko. Seydina Omar sax yaakaar naa moo def loolu, ñëw wax ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Alxuraan wàcc jubbanti leen ni lañ def leen def nii. Koor nag li ci mën a am, jaamu Yàlla la goo xamante ni yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam bu ci nit ki wooree ba génn ci koor gi, nee na bakkaaram yépp set na ci, mu ngi mel ni kuy doogu judduwaat, parce que nee na yéen Yàlla wax ni koor man la ñeel. Beneen bit li tax koor am njariñ bii mu kii, Alquran bi nga xamante ni mooy wax Yàlla, ci weeru koor wi la ko Yàlla wàcce, shahru ramadan alladi unzila fihi alquran. Beneen bit, Alquran it ci la ko Yàlla wàcce, waaye joxaat na ko ci guddi koor, guddi gi gën ci guddi koor yi. Koor yi bëccëg yi baax na, guddi yi baax. Te it sababu Yàlla may ñu koor am na lu gën a xóot loolu, xam naa suba mën nañ ci jaar incha Allah. Benn yahud jaamu na Yàlla 1000 weer di ko woor, dappete koo woor, toog ci xeer, boole ko di jihaat, boole ko guddi mu fanaane ko naafila. Yoon saxaaba yi gis ko ci Tawraat bi wax ngëneelam bi ko Yàlla may. Yàlla neen yonente bi ni ko Yàlla may na sama xeet loo xamante ni mu ngi tolloog la yahud bale def lépp, te ci genn guddi la koy amee, muy laylatul xadri xayru min alfi shahr, parce que ci la Yàlla wàcce Alquran boobu noonu. Kon nag lii lañ ñëwoon nañ ko nuyoo. Aliwa ji nag dañ koy def ngir Yàlla, wa ma zalika ala Allahi bi aziz. Yàlla Yàlla defal dégg ak topp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ustaas bi nag di koy tàggat ay ndaw, di def ci ñoom xam-xam. Numéro mu ngi feeñ ci écran bi. Képp ku fa yóbbu sa doom, mu defal la ci moom xam-xam, ndax ci xam-xam rek lay dox, jàngale Alxuraan rek la xam. Numéro yaa ngi noonu affiché, jël leen ko. Képp ku bëgg sa doom am xam-xam, boo ko fa yóbbee mën naa def ci moom xam-xam bu mucc ayib.